Ku téléspectateurs yi, mbokki amateurs yi, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mbokk yi, ba tey ñu ngi ci en route vers le combat royal bi ñëpp di xaar, muy le 24 novembre, diggante Siteu yalbin bi ak ki nga xamante ne ni mooy Modou Xarañ Lo. Mbokk yi, bu ngeen gisee nag, da ngeen di gis ni que boobu ak léegi maaman yi, boobu ak léegi ak sëriñ si, kenn ku ci nekk ak na ngay waxee, kenn ku ci nekk ak la nga xam-xam ba nga am ca làmb ja. Tey nag mbokk yi, ñi ngi dalal borom def gis, muy Serigne Bara Niane, nekk koo xam ni man mun naa wax ni yàgg naa ak moom lool. Mun naa wax ni kat nangul naa ko xam-xamam. Moom la ñuy wax Serigne Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, wala bokk na ci ñi ñaanal Ousmane Sonko. Man forcé naa ba sonn ne ko sëñ bi, mu ne ma naam, ma ne ko am nga xam-xam, loolu leer na ma, waaye sëñ bi nag combat yii di am, waxuma la ci Modou Lo ak Siteu sax, waaye combat yii di am, sëñ bi, il faut nag nga nangul ma benn interview bu ndaw. Woo naa ko guddi, woo ko bëccëg, woo ko suba, woo ko ngoon, mu nangul ma ko. Kon mbokk loolu kontaan naa ci lool. Mu nekk xam-xam boo xamante ne nii, kaay ma wax leen secret bi ci njëkk, mooy dañ koy wax borom jaaro bi. Am na jaaro bu garaaw ak garaaw boo xamante ne ni am na ko. Am na ci yoo xamante ni waxoon na ko avant Bassirou Diomaye Faye di nekk président de la République, waxoon na ko avant Pastef di jël nguur gi, waxoon na ko ci réew mi. Loolu yëpp mbokk yi, archive yooyu yoo xamante ni incha allah rabbi ku dem ci internet bi di ngeen ko fa xam. Bokkul nag ci ñi nga xamante ni moom la ñuy wax sëriñu tari yàq yi. Non, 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 bokkul ci ñi nga xamante dañuy escroquer ñii di clients yi. Li tax ma wax loolu, fii la dëkk ci Cambérène, fii la fekk baax. Ay maamam diggante Touba ak Diourbel ak yooyu la ñu dëkk. Muy koo xamante ni ku sell la, ku dem Dubaï xam lam fa liggéey, ku dem Europe xam lam fa liggéey, ku dem Afrique xam lam fa liggéey. Kon nag bu ñu nee mbokk yi ba nit baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Sëñ bi, nuyu naa la, sëñ Bara Niane, kontaan ci yow, ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokku téléspectateur bi.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahidil ahad alfardi samad allasi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Yaa daafi'al durri fadfa'a durri wa kasra xayri bi sirri sirri akbar allahu akbar haram na xaw a nasha. Ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyu nuyu bi sell, di nuyu képp koo xam yaa ngi bàyyi xel di ñuy suivre foo ma nekk ci àdduna bi, lu mu jege jege ak lu mu sori sori. Di jiite ci nuyoo bi alxalifatul aam li tariqatil muridiya al Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basiru, Serigne Baye Sy Mansour, Serigne Sidi Mokhtar Laay fii ci Cambérène. Di nuyu mboolem xulafa yi nekk ci àdduna bi yëpp, di la nuyu baax a baax la amin, di la jox sa wàcc waay, di nuyu baax a baax képp koo xam yaa ngi suivre. Bismillah.
Def gis lu indi loolu, def gis.
Wax nga boo yàggee def rek nit ñi di gis, boo yàggee duñu wax surtout duñu naan def gis, loolu rek la.
Ok, lan moo tax gars yi di wax def gis fi ñu toll nii? Dama ne jamono seen traite la, mais mu ne seen traite it, ñi nekk bitim réew ñi ngi ŋàññi bu baax a baax ñenn ci maam mën yi wala sëriñu tariyaax yi ñi nga xamante ni dañ leen di defal te duñu gis dara. Yow lan nga mën a assurer ñi nekk ci réew mi ak li nekk ci bitim réew?
Waaw, àdduna moom mboolem métier boo gis am ñu koy yàq.
Même ci ñun ñi.
Waaw, am na ñoo xam ne duñu journaliste, dañoo seen portable def live di génn information te amuñu diplôme journaliste, te ñoo gën a gaaw la sax télé bi. Mais yéen ñi nekk professionnel yor télé bi, ñu yor portable ñoo gën a siiwle. Te looy bañ mu nëbb rek, looy bañ, looy bëgg mu feeñ, wan ko borom portable ndaw yooyu laaf yooyu ngay gis. Moo tax àdduna mécanicien bi, am na ca mécanicien boo xam ne tey boo ko yóbbu oto, au lieu que mu ñëw di dóor marto, day dugal machine jane ko oto bi lii la. Noonu la may sëriñ. Am na sëriñ soo xam ne dañ lay xool sa tur, nga tudd Muudu Njaay, ñu ne mim ga 40 la, waaw ga 6, daga 4, xaga 8, alif ga yegg 10, wàccee ko def ci lema kun kun 70 la. Allahu mooy 66, def ci allahu mooy 66. Am na sëriñ soo xam ne xamuñu allahu li mu jàpp. Boo nee woon Xaadim Jóob wala Moustapha Jóob, xamuñu lu ñu jàpp. Léegi loolu xam-xam bi dul xilmu na mooy astrologie, tubaab bi astrologie. Léegi loolu faaw nga mën nekk ab sëriñ, faaw nga xam ko. Am na sëriñ soo xam tey bala ngaa mën a dagg xaatim dëgg, mu salas mu rabaxa ubbi bayta xaal xaatim bi kasara, faaw nga xam xam-xam li mën a juum. Moo tax mboolem matière boo gis am ñu koy yàq. Mais nag loolu teewul àdduna moo demee noonu ak jamono, ndax Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Man sama borom du ma ñëw di leen soppi, yéen a xool li war soppi ngeen soppi ko. Mooy chaque chose en son temps. Yàlla du wàcc naan leen def leen ni def leen ni, déedéet. Moo tax ñiy jaxasoo di yàq ak ñiy baax faaw ñu nekk ci àdduna bi. Kon loolu moo tax àdduna neex. Wala yasaalu naas muxtalifuna, bu ñëpp yemoon am ñu génn seen cër, baaraam yi tolloowul, kon nag nit ñi duñ tolloo. Yàlla moo bindee noonu àdduna bi teg ko fi, ndax àdduna sittati ayyaamin istawa ala xarsi yuxsi layla wa nahaara wa samsa wal xamara wa nujum musaxxaraat bi amrihi. Yàlla ne bind na juróom-benn fan. Juróom-benn fan yooyu doomu aadama mooy bis àjjuma ji. Mooy wal xad karam naa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila. Àdduna faaw mu am ñi yàq am ñi defar. Boo jàngee Alxuraan ci alif laam miim zaalika kitaab, Am na suñu borom di wax naan am na ñoo xam ne damaa kase seen xol yi, man sax damaa tëj seen xol yi, duñ dégg xéewal, duñ gis xéewal, lépp lu ñu dégg rek dañ naan du dëgg. Mooy ñi nga xam ne mooy xatama lahu ala qulubihim wa ala samhim wa ala absarihim xishawa. Am na ñoo xam ne dañ ne ñoom lépp lu ñu def ci àdduna rek man sama borom maa leen ko defloo, ndax sama nit bopp lan. Ij'al minhum fa man tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfuuran. Bi saytaane di wax suñu borom ne ko am na ci sa jaam yoo xam ne dinaa dugg seen deret daw comme virgule deret ju ne. Seytaane ko ñi nga xam ne dama leen defal sama bopp ñooñu de mënoo ci ñoom dara. Kon xam nga kon nit ko bon ak ku baax ñoo mën a nekk, mooy lu baax ak lu bon, mooy jub ak dëng mun fay jóge, mooy masque ak néeg ak lonk ak yet. Masque ak yet gi moom judd na ba pare Yàlla ko jubal, masque ak lonk gi moom boo demee wet gi mu jub, kooku mën nañ ko jub. Masque ak néeg gi nag moom kooku mooy yéefar yi, kooku kenn mën ko jubanti, loolu mooy àdduna.
Ok sëñ bi, kon da nga ma bëgg a wax ne que lii du métier bu ñuy tandu, luñ lay sol la mbaa loo jàng la, kon xam-xam waa ci gàttal dañ koy jàng.
Xam-xam dañ koy jàng, bés ko doon dañ koy jàng, ndax bu sabaay bu nekkee médecin, yow nga juddu jàngoo médecin, mun na nekk médecin.
Déedéet.
Sa baay mën naa mokk Alxuraan, yow mokkal Alxuraan doo sëriñ.
Déedéet.
Te mën ngaa bañ a mokkal Alxuraan nekkul sëriñ, ndax am na ñoo xam ñi ngi ñaan Yàlla muy nangu te duñ julli, duñ wor, duñ def dara lu baax. Xam-xam dafa bari façon. Dafa am xam-xam bu tudd xam-xamu asulmaani yu, am xam-xamu alxuraani yu mooy Alxuraan bi ñu jàng, xam-xamu nooraani yu bu weex, am xam-xamu batuta, am xam-xamu saaba saaba. Li ma wax nii waa Guinée Bissau boo demee ci diwaanu Kafountine bi, Cap Skirring, Salle Mengo, Bichora, côté yooyu dañ ko xam. Yoo nga dem Gaawal côté Touba, Kabala, ba dem ba ci Sarayo noonu, ñoo ñu jàngal xam-xam yooyu. Yoo nga dem diwaanu Nigeria côté Ibadan, dem ba Calavi, Maiduguri, Kaduna, Sokoto, Zaria, côté yooyu dañ jàngale yooyu. Xam-xam yooyu yëpp nag faaw nga ndikk fegg ko, ñi koy jëfandikoo ñu ci ëpp duñ def dara lu baax te luñ def moom. Kon xam-xam dafa yaatu, géej la. Kenn ku ci nekk nag yaay xam li nga ci duggee ak nit li muy ñaanlu. Te man yor naa secret yoo xam ne fii bu ma ñaal ni man da ngay gis ñoo xam ne ab jullit lañ, mais boo leen jox Alxuraan du jàpp. Da nga jël sunguf jat ko, bu dee dafa bëgg wàllum exemple protection kaaraange, kenn du ko mën a laal. Sunguf si ngay jag te ni sunguf si xonq la, sunguf soosu garab gu ci dal, picc mu ci dal day faatu, te sunguf soosu sunguf xonq la. Da nga koy jat, ni nga koy jate mooy da nga naan kun salaale Muhammad wala laale Muhammad siiri sigi saara sigi an fala xabanaam yéen ñu ma jàpp naa baaba maaxa bi fi jëm naa gëm ni bisimilah mboolem kuy dul ci àdduna wax li nga wax pare. Boo ko jullee, boo ko sangoo, kooku ku liggéey dee ci bis bi. Boo ko sangoo, képp ku la def dara day dee ci bis bi. Ak yeneen yeneen yoo xam ne sartu bil aqli.
Yow ban xam-xam nga ci am?
Man fànn xam-xam yu bari jàng naa ko. Waaw, fànn xam-xam yu bari jàng naa ko.
Voilà, léegi nañ ñëw ci làmb ji, fin bi nañ wax ku la soxla fan la jëm ak yooyu. Mais sëñ bi, ñu ngi jëm ci combat bu mag de, diggante Modou Lo ak Siteu. Sëñ bi xool na ko wala am na ci ñaari mbër yi ñu muy ñaanal wala lan?
Waaw, damay dégg ñu ne Modou Lo du sangu, du takk, da bàyyi naa takk, mais làmb ji ne Modou Lo dina takk.
Dina takk.
Waaw, te du takk nam naan takkee nag, mais donte benn singoor la bu am benn bant galabu dama tuur bant ba mu def ko ci, donte da koy takk na ko takk. Donte
loo koy digal la waaye wala loo gis muy def.
Dama ne la, xam nga mën ngaa gisante ak nit nii ngay gis muy wax ngay wax.
Waaw.
Mën ngaa woo téléphone nit muy wax ngay wax.
Waaw.
Mais xam nga ne nit dina gisante nit guddee guddee rawaan, xam nga loolu.
Déedéet, xaw ma.
Waaw.
Yow sa rawaan yi ñoo la ne Modou Lo il faut mu am lu mu takk.
Waaw, te rawaan day gisante nit, communiquer ak nit comme ni ma doon communiquer ak li fi jotoon xew. Nit day nekk ca États-Unis di la woo, mu leer na diw mooy waxee yow, pourtant téléphone la de. Nga tëdd guddi di werdu, rawaanu nit kii bëree ñëw ci yow na la nangam nga ne ko nangam naa, mu yóbbul ko wax ko.
Yow kon rawaanu Modou Lo yi dañ la ne il faut mu am lu mu takk.
Na takk, donte benn la, na ko takk ci, na ko takk gàlloo ko.
Su ko takkul?
Moo gën de moom de, bu ko takkee moo gën, donte benn na ko takk. Li ma la wax ni nag da koy def.
De ngeen kon première révélation, sëriñ bi nee na, borom def gis nee na Modou Lo il faut mu takk, am lu mu takk, même bu dee benn gàllaaj bu ndaw la, il faut mu am lu mu takk. Rawaanam yi ñoom ñoo ko wan. Loolu leer na, du lum gis la, wax na ko. Bu dee Siteu.
Ba pare moom Modou Lo na njëkk a ñëw Siteu ci géew bi.
Na ko njëkk dugg si.
Waaw. Ba pare nañ salaxe glace ak pitax yu weex lu mat limu Mohamed 92 même xaamim del 92 jaan 92 pitax nañ koy génnee.
Yu weex.
Waaw.
Ñoom waa
ci ñoom ñaar ku ko njëkk a génnee ci ñoom ñaar 92 pitax.
Nga ne ci dé non sëñ bi sëñ ndànk, nga ne diggante Modou Lo ak Siteu, xam nga danga non da nga wax ci Modou Lo ne gis nga gàllaaj, damaa bëgg nga wax ci Siteu tam loo ci gis.
Waaw, dama ne la li ma la wax ni ci saraf bi, ñoom ñaar mim xaa mim del mooy 92, ne ko ne kenn ku ci nekk ñoom ñaar ne ko njëkk a def.
Ak glace bi lu mu bari bari baax na. Ak kenn ku ci nekk ñoom ñaar ku njëkk a dugg ci géew bi def loolu, Yàlla may na la may ndam. Ba pare Siteu gàllaajam yëpp ci gauche bi la nekk. Mais nag xam nga ilahi yasxadu kalimu tayyib wal xamalu sall yar fa yëreet mooy ko dóor mu daanu, xam nga yoroon na ko.
Waaw.
Mais mën naa tooñ nag.
Nga ne diggante Modou Lo ak Siteu, Modou Lo il faut mu am lu mu takk, mais ñoom ñaar ku ci njëkk génnee 92 pitax yu weex ak galaas ndox mi lu mu bari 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 ak ki njëkk ci géew bi, Yàlla mën na ko may ndam.
Bu baax a baax. Ba pare ku ci jël li mu daafion daf mooy jal bu nga jël 155 ay doju xeer teg ko ci benn lay di ko sànni di ko sànni di wër di ko sànni di wër. Billaahi la si laal bi ñu jàkkaarloo du la gis. Boo buñ bërëb bi për du la gis. Mais xeer bi ci nekk nag am na bu tudd karafil, allahumma inni asaluka bi karafil. Maa ngi dañ ko daan jàng at baat benn yoon. Karafil dañ ko daan sox ci balu pistolet, sox ko ci pital gi mbell mu dóor bisu àllarba. Nañu wut ñu leen ko jàngal ñoom bisu karafil bi.
Mais sëñ bi yaa ngi maye nii gratuite, da ngay wane sa bopp wala da nga bëgg a wan ne yaay def gis?
Waaw, xam nga man li may wax fii ba ku nekk ca Màkka sax mënu ko weddi ndax xam-xam laa bu leer nañ. Ñaareel ba li may wax nii mën nga ko def du jàpp ndax dañ koy defee am na yu ma côté.
Kon li ngay wax ni bëgg nga gaay seet si la.
Waaw, xam nga interview moom da ngay wax li nga xam ne mooy dëgg.
Waaw.
Wax comme lii leeral askan wi, ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay, Sénégal benn bopp la, réewum teraanga lañuy wax. Te bëre bi làmb ji fo la rek. Ku sa noon day fa bu neex kii jàll kii jàll. Damaa ñaanal tamit li di géej sëñ Bass Baara mooy moom boo Balla Gaye, macha allah, Balla Gaye tamit ah mooy suñu mbër, alhamdulilah. Te man Balla Gaye tamit.
Nabi feeñ na de, nabi feeñ na de, mooy sëriñu Balla Gaye feeñ na de.
Waaw, xam nga ragal fii day xañ wërsëg. Ko am lu dëgër, xam ne lu wér nga yor, keneen yorul loo yéem mu sëñ Baara sëñ Touba. Kon ñun duñu ragal wërsëg ndax Balla Gaye ba muy bëreeg Tapha Tine maa taxaw fii Dakar, gars yi wax wax ma ne leen téye naa loxo yi, mais nag combat bi
Waaw, loolu moom ñëpp gis nañ ko.
day jàll. Ma ne leen combat bi day jeex, ñëpp suñu nit lañ, mais Balla moom combat bi mu day daan. Ñu ne ma vaar, ma ne ko sëñ man fa ma jàngee xam-xam ak na ma toll ak na ma def ci international bi au niveau de 32 pays dans le monde, dépassé naa maa ma ko vaar. Ñi ma xam-xam nañ loolu. Li ma faral di génn wax ci làmb bëriwul parce que damaa xam lii mystique, xam lii xam-xam. Li may defal nit pour mu réussir ci àdduna, am lu nekk lu ne ci àdduna moo gën a yomb daan nit.
Mais kon sëñ bi yow bokk nga ci ñi nga xamante ne dañ naan Yàlla na Siteu daan pour Balla Gaye jël ko.
Balla Gaye daan ku mën a daan moom, Balla boo reetoo daan la moom, loolu xam naa ko.
Nga ne?
Waaw, ñoom ñaar.
Mais léegi loo gis ci combat boobu, match nul, victoire wala lan?
Kan ak kan?
Modou Lo ak Siteu.
Mu loo Siteu li ma ci wax ni ku ko njëkk a da nga dem yaa daan.
Foofu nga ci.
Waaw, te bu bëri bi yàggee Siteu daan.
Bu bëri bi yàggee.
Siteu daan.
Bu demee ñaata minute?
Bu bëri bi yàggee Siteu daan. Lii nga maa la ko wax, bind leen, bind leen, écrit leen.
Sëñ bi man dama lay vaar de.
Bind leen nga écrit lépp li ma la wax. Xam-xam laa lay wax, waxuma sama waxu bakkan.
Bu yàggee bu demee ba ban waxtu?
Affaire bu passé 10 minutes Siteu daan.
Waaw.
Bindal nga téye.
Kon bu gaawee Modou Lo am ndam.
Ci lay baax. Ndax Modou lii lay bëree, am xel ak gàllaaj. Gàllaaj mën ngaa takk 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 ba gàllaaj gi dugg sa yaram nekk rawaan. Man am naa ndomba ko xam ne boo ko takkoon 41 fan boo ko tekkee rawaan bi day nekk ak yow.
Ah bon?
Waaw. Ñu naan bu du takk gàllaaj dañoo xamul xam-xam mystique. Am na mystique boo xam ne fi ne nii da nga koy mecc mu dugg sa yaram. Boo demee waaw, boo demee Nigeria xam nga dañuy ubbi yaramu di def gàllaaj.
Mu remplacer gaal. Waaw.
Ana kooku fu mu takkee? Pourtant ubbi nañ yaramam def ci gàllaaj. Nigeria boo demee diwaanu Kalavi dañ koy def. Ci ay pourtant ay sunguf yu bon la yoo xam ne waxuma doomu aadama du ci feexlu, ku ci feexlu da ngay dee ci bis yooyu laal laaga la ku la liggéey dee rab jinne seetaan dara doo dal. Boo doon man sunguf soo ci laay fajee ku dof, man ku dof
Yow mii da ngay faj ko dof.
bay lappi lappi ñu koy dóor, boo ñëwee kaas daa ko def li may def xëpp kooku mu naan ci mu wér.
Ci saasi.
Doo fay ko dara. Xanaa lu ma jeex na.
Sëñ bi ñaan def gis, mais sëñ bi yow foo làqatu woon yow gannaaw loolu da nga demoon bitim réew.
Mënoo xam yenn xam-xam yu bari yi di dimbali ñu baree bari di yomb da nekk.
Comme nga jafe.
Liggéey dëgg-dëgg boo ci nekkee doo génn tout le temps kan ngay liggéey. Man nga maa woo 6 mois doo ma jot téléphone parce que liggéey dëgg boo ci nekkee doo am jot.
Dëgg la, dëgg la,
Chaque chose en son temps, nit ki da ngay temps bu ot rek lu jot yomb, lu jot rek Yàlla génnee ko.
dëgg la, dëgg la.
Adduna moom yére bu yére jokin la boo xam ne Waxtu wu jotee rek génnee ko. Mais jokkin am na foo xam ne bu tàngoo jotee soxlaatoo ko.
Déedéet.
Bu seddaa jotee ci nga soxla jokkin.
Dëgg la.
Kon seddaay la moo tax ma génn.
Dëgg la. Mais ñëw nañu kon mbokk yi, dégg ngeen ci Modou Lo ak ki nga xam ne moom mooy Siteu lim ci wax, ak Balla Gaye lim ci wax ci adversaire yi nga xamante ni da koy am. Kon loolu leer na. Lii premièrement la rek, xam naa ni incha Allah rabbi dinañ am yeneen. Mais sëñ bi, xam nga ni Reug Reug ak Boy Niang dañuy bëri.
Ah, Boy Niang de moom tamit nit ku baax la, Reug Reug ku baax la, mais Boy Niang moom jamono ji ak biddiwam na gën a wuti ci waat gàllaaj wala mu fexe ba kii Balla Gaye tuuti jege ko.
Jege ko. Ah, mais sëñ bi, loolu garaaw na de. Sëñ bi, loo bëgg a wax foofu?
Xam naa ko.
De waaw, mais ñii seetaan xamuñu ko.
Waaw, mais Boy Niang xam na li ma wax, Balla xam na li ma wax, mais yow xam nga li ma wax, mais ñi sax.
Man non, man xaw ma li nga wax. Non, man xaw ma li De.
xam nga wax. Yow xam nga ne Balla am na mbir moo xam ne képp ku ko jege te nga nekk ak moom te nëbbu la, dina la jàppale ci lu ne. Balla moo ëpp mystique, moo ci laam Balla ëpp mystique xaw ma lool.
Xaw ma.
Waaw, mun la dafa am benn point bi muy daane Balla te point boobu toj na. Barke Sëñ Tuubaa.
Kon bu Modou Lo dajewaat ak Balla.
Balla da koy daan. Dagal nga téye, dagal nga téye. Gàllaaj kese dama la wax ne la, xam nga gàllaaj, dama la wax ñeent façon xam dafa am. Xam nga ne alxuraan tabajadaa bi nga gis nii am na nu ñu koy bindee arafa teqale ko ba pare bindee alam nasra. Mais alam nasra boo koy bind doo bind kay baatu kay doo ko bind. Da ngay bind alam nasra la sadra wa wadana han wisra allasi anqada sahara wa rafana la sira fa inna ma'al usri, inna ma'al usri fa isa faragta wala bi farxab. Xam wax naa ko te turuma kay, xam wax naa ko mais taruma kay de. Nga wut suuf si nga xamee ne ci la ñuy layee gerte yi, gerte suuf si layee gerte nii xam day ñuul ci meer yi layee gerte, nga jël suuf si teg ko ci lay am lu ma ci def li man boo ko affaire nii jàkkaarloog mbir mi, boo laalee mbir mi day tàng jër, bu la laalee moom bu lay laal day mel ne gaz nga taal ci loxoom gaz.
Day laal ñu cax.
Man ne la day mel ne avant muy tax la ci nga koy daane.
Mais sëñ bi, yow da ngaa garaaw de.
Jekk comme exemple am na benn garab bu tudd ñax mu tudd wareyaan.
Waaw.
Xam nga wareyaan benn ñax la, mais ñax mi du sax ci suuf, ci kaw garab lay sax.
Wareyaan wa.
Am na noo koy liggéeyee comme ni guy gi daan simpe nit ñi, mooy ilahi yasadu kalima sa wala sa yar fa yar yëreet.
Waaw.
Am na benn jat boo xam ne boo ko ci waxee, boo ko waxee par booy semp mu jóg, day mel ne xott nga yëkkati Balla lépp ok, macha Allah.
Léegi sëñ bi, ku la soxla nu muy def?
Waaw, ñun ñu ngi diwaan Dakar ak Touba, buntu kiwit ñu ngi fi, li ñuy génn nag bari na.
Mais sëñ bi nag li ngay nekk Sénégal bareetul de, nañ waxante dëgg rek.
Man sama dimension li sëñ Tuubaa wax naan yaa maalikal mulki lii wastaxta duuna jawan, mooy luy tourné bajjantiku fu ko neex lay dem. Fil mulki wala malakuti dahri Yàlla. Sëñ Tuubaa ne fépp ñu tudd Allahu akbar, man sëñ Tuubaa sama tur yàgg na fa. Kon ñun ginnaaw dañu jox mission yoo xam ne dañ ko nekk di ko doxal, di dimbal nit ñi ci suñ kem kàttan. Te damay faral wax ne képp koo xam ne aajoom na dafa Yàlla boo ma gis, ndax man doom naa ruus naa defal ni dara mu gisoo, man doom naa loolu. Kon nag ko aajoom na dafa Yàlla boo ma gis ci daraja laa ilaaha illallah. Ñun dañuy faral nekk Cambérène, dafa nekk Touba, buntu ko ñu ngi fi. Mais numéro téléphone bi moom mooy 77 480 34 34. Xam nga loolu moom macha Allah, 77 480 34 34. Mais képp koo xam ne da nga ciy woote, WhatsApp day dox, appartement day dox, di nga ci jot. Mais ko aajoom na dafa daal moom Yàlla boo ma jot, parce que ñun nekkuñu fi pour waa Sénégal kese. Man ñi ma ñaanal ñi ci ëpp dégguñu olof. Many many people he speak English. Am na ñoo xam ne anglais ñu wax ak man, am na ñoo xam ne français, am na ñoo xam ne arabe. Kon man nag du ma nit koo xam ne Sénégal rek laa yam, loolu laa xam ne International waaw kay, laa yaa man xam yaa ma gën a xam nga, alhamdulilah.
International. International nga.
Alhamdulilah.
Kon sëñ Bara Ñaan def gis, jërëjëf.
Waaw, macha Allah, sant leen, gërëm leen, di leen ñaanal bu baax suñu borom li alxuraan naan man jaa bil xasanati falahu asru amsaliha, yëkkati mbir mi mu jëm ca kaw a kaw te dootul laal suuf mukk ci barkeb alxuraan, ci barkeb laa ilaaha illallah. Te ñun moom ñëpp ay mbokk la Sénégal, ñoo bokk ndey bokk baay, ndax julli dëgg mooy bëgg moroom jullitam, ndax Yàlla ne ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla, inna akramakum indallahi atqaakum. Ba pare alxuraan moom buñ ko bokkee gëm dañuy jàppante, ndax Yàlla ne yéen julli ñi dugg leen ci buumu jàppante gi, soppante, bëggante, waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu waskuru nihmatallahi alaykum wa is kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwanan. Kon ginnaaw ne Yàlla dafa wax noonu innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum. Kon ñi nga xam ne ñoo bokk julli gi, bokk nekk Sénégal, bokk lépp, kon nañ ñeenta jàmm, làmb ji jàll ci jàmm, yow tamit Yàlla yokk la, suturaal la, aar la, ak mboolem koo xam ne yaa ngi siifur foo mu nekk ci àdduna bi, Yàlla njàqare yi suñu borom teg ko ci suuf, indi xewal ak naataange. Président de la république, Yàlla nit ñi am ci moom ci yaakaar ci Sénégal mu defee ko ni mu ko soog bëggee ak PM président Ousmane Sonko, ndax Sonko jama moo Sonko. Moom tamit da ko sant, di sant bu baax El Malick Ndiaye, Birame Souleye, di sant ñu bari ñoo xam ne du ma tudd.